Bi dani wakun la da cheikhi ka maytin wudia bayna yaday xaasili tantafia. Kon lu mu la digal da nga ko war a def. Xam nga bu ci topp dootoo tànn. Taalibe buy tànnal boppam matul taalibe. Sëriñ bi la Yàlla booleel moo lay tànnal ci lépp. Xam nga bu ci topp nee na nga bàyyi gaaral diingat sa digganteeg sa sëriñ. Lu tax sëriñ bi waxe nii, lu tax sëriñ bi defe nii. Mu ne ñeenti melo yii ku ko remplir da nga dab góoru Yàlla Yàlla rawoon ci yoonu l'islam, waaye ci yoonu Cheikh Mat Bamba. Kon ñeenti melo yi mooy melo murid saadix. Boo ko nattee ci maam Cheikh Rafal muy mbub mu ko jot sëkk. Boo ko nattee ci Cheikh Ibra muy mbub mu ko jot sëkk. Sëñ bi mësu koo sant lu mu deful. Sëñ bi mësu koo wax lu mu deful. Sëriñ bi mësu koo wax mu ni mënta nekk. Xanaa xamoo maam Cheikh Rafal daawul wax déedéet sëñ Touba. Dugg na ci kees, sëñ bi ne indil ma làmp bi. Maam Cheikh Rafal dugg di ko wër. Sëñ bi ni ko danga koo gisu la, mu ne ko léegi ma gis ko. Cheikh Ibra danga koo gisu la, mu ne ko léegi ma gis ko. Ba mujj sëñ bi ne xalaas du ma wax mukk déedéet. Ba nam ko gisee indil ko Sëriñ Touba. Kon daa bokk ci melaw taalibe, sa sëriñ nga wékku ci moom ba koog lépp, dootoo calculer, dootoo wax mënta nekk, dootoo wax pourquoi, dootoo wax comment. Ñeenti melo yaa ngoog, ñu jàll ci beneen laaj.
Macha Allah.
Ma laaj. Waaw. Benn baat rek laa doon laaj: lan moo taxoon Cheikhul Khadim wax allamani rahmaanu fi safina bi annani xadimu zal madina, ak fan la ko
Zil Madina.
Loolu mu ngi ko wax bi muy embarqué Dakar. Xam nga sëñ Touba bi mu génnee, wax naa la léegi fi mu jaar. Xarajta min jolofin, sëñ Ibrahima Diop Masaray wax, xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran xad xaaza kulla yadi. Xarajta fi sabti fi chahri rabii duhan bi jaysasin wali Jeewal jetta laysa radi bi kokki xilta wa jita baadu luga wa fi safinatil barri xat saafarta za sadadi laxat aqamta bi Ndar xiinan tuzilu biha daa adalaal min ahli shakki wal fanadi sumartaxalta jihaaran fi safinatiha tanhoo Dakaara bi isnil muminil abadi sumartaxalta bi isnillahi mu'tamidan alayhi wal qalbu lam yushrik walam yahidi. Kon Dakar bi mu fi tollee dem, dafa am xasida gum doon bind, tënk ko ci inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, Alxuraan la. Ndax saytaane di Iblis daa waat digganteem ak borom bi ni ko dinaa dévier gaa yi, li ma la liggéeyal nga nar ma tàbbal sawara, ëllëg dinaa gàllankoor jullit yi ci seen côté gauche ak droite ak ginnaaw ak kanam. Su may dem sawara dinaa am ñu ma wéttali, dinaa leen yàqal, te mu ngi yàq lu bari. Yàlla ni ko ba mu des sama gaay yi ma gërëmal sama bopp, samay gaay yi bopp doo am ci ñoom pouvoir. Sëñ Touba di dem, Iblis di sànni fiiram, sëñ Touba xamal ko aaya booba ni ko doo man dara ci man, ndax kàttanuk sunu borom ci laay demee, wéetal Yàlla sama borom ci laay demee. Bi muy embarqué ba tollu Dakar nag la Sëriñ Touba di woy ci itinéraire bi, ndax passage bu mu toll da koo bind ci xasida inna ibadi laysa laka alayhim sultaanun, muy ayasa minnillah inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyaawali nafa li gayrillahu fi Ndakaaru kulla azan li jarrahul makaaru alamani rahmanu fi safina bi annani xadimu zil madina. Nee na bi ma embarqué ba jël sama tànk teg ko ci bato bi fas yéenee yéeg jëm fa la ñuy wax Gabon, keroog la Yàlla joxe décret ni bis ni ki tey Serigne Touba Xaadimu Rasul. Xame naa ni maay Xaadimu Rasul bi ma embarqué ci bato bi jëm ci géej gi la Yàlla décrété ak nguuram yépp ni def naa Serigne Touba Xaadimu Rasul. Moo tax tey boo bindoon lettre def ko Xaadimu Rasul posté ko, kenn du ko nangu, sëñ Muntaxa lañ koy teg ci loxoom. Xam nga lu tax? Même Màkka nangu na ni sëñ Touba Xaadimu Rasul. Xanaa yëgoo ni 1922 bi Màkka amee jafe-jafe, crise bu metti am, jàmm jafe ci wàllu wahaabiya ak ni mu mettee woon, bi nu jaaxlee juróom-ñaar la ñu yónni. Demal ci sëñ Musaa Ka bind na, juróom-ñaar la ñu yónni, ñu fekk Sëriñ Tuubaa njaareem ni ko gaawal ñaan, xam nañ ne yaay Xaadimu Rasuul, te sa waajaa nga tëdd Madina, te Madina fi mu ne am na fitna, te boo ñaanee Yàlla saafara, ndax yenent bi da lay déglu. Sëriñ Tuubaa jël ñaari xasaa yi dem jox leen, jël ñaari xasaa yi dem jox leen, ñu yóbbu ko biir Madina jàng ko. Man shakka fii kawni ibni Abdillah ca la bokk, ah ila xayri man jaa bil udaa ca la bokk yenant bi. Ñu jàng ñaari xasaa yi di jàmm dellu si, bi jàmm dellu see Madina ñoo dajewaat sant sëñ Tuubaa ci làmmeñu Omar al Kurdi yu bi nekkoon seen imaam, ni ko santal ñu Cheikh Mat Bamba daa ñaan rek jàmm dellu si Madina ci soppeem bi. Omar al Kurdi yu jël xalimaam ni nuurul wilaayati saatiul burhaani yaxza bihi mutanawirul azhaani fandur lahu mutajalliyan fi wajhi man jala sawadal jahli fi suudaani Huwa alhimaamu cheikhu Ahmadu man gada mutaraddiyan bilhamdi wa shukraani, cheikhul xaqiqati wa tariqati wal huda haadil wara lil xaqi wal imaani. Waaye xam nga lu neex, ayaa Xaadimu rasul moo ko waxal boppam, man asraaruhu jallat ani taadaadi wa tibyaani. Nee na yow Sëriñ Tuubaa mi Xaadimu rasul te say may kenn mënu koo régler, kenn mënu ta xam nu mu toll, yow ñu ngi lay sant ñun waa Medina, ndax bi nga ñaanee la Medina dellu si jàmm. Kon sëñ Tuubaay Xaadimu rasul, loolu la ko bindoon wax ko ko. Xaadim rasul googu rek la wax ni bi ma ko yàllay ràng garaat bi, bi ma embarqué ba ñu signé pacte bi, bi ma tegee sama tànk ci bato bi la demal bis ni ko tey def naa la Xaadimu rasul. Mu ne allamani rahmaanu, Yàlla mi nga xam ni mooy aji xéewal ñiy dund ñëpp amul xejj ak seen, mooy arrahmaan. Allamani xamal na ma bi ànd nii ni man mii maay xadimu zil madina, maay kay liggéeyal borom dëkk bu tedd ba ñëpp yi dem di Madinatul Munawwara di yenantu Yàlla Muhammad, man mii maay liggéeykatam, maay Xaadimu rasul. Kon laaj bi loolu la ñu ciy tontu, sëñ Mouhamed Mbaye.
May yóbbante rek, indi ay yóbbante.
Waaw.
Cheikh Bamba Amar moomu ak waa Darmanko yëpp nee nañ ñu ngi topp jotaay bi.
Waaw.
Déjà sëñ Mbacke wax na yóbbante bi effectivement, parce que dina la yóbbante incha Allah mu rafet comme ni mu ko defee woon ci grand plateau yi ñu génn. Nuyu tamit baax a baax sëñ Xaadim Thiam.
Waaw.
Nga xam ne suñu collègue la nekk ci kër gi.
Waaw.
Moom it bokk ci yoon wi.
Bu baax.
Dëgg Yàlla di topp liggéey bi jamono ji ñuy def. Alors man nag ñetti question laa amoon. Benn bi la, mais dama koy dëxëñ rek.
Waaw.
Ndax benn bi sànq yaa ngi nekkoon ci Cheikh Issa Diène.
Waaw.
Mu bëggoon nga dellu si ci relation yi mu amoon ak Cheikh Ibra Fall.
Waaw.
Nga xam ne ay relation consanguine la.
Waaw.
Ba pare mu am complicité bu garaaw si diggante ak moom.
Waaw.
Am na itam beneen laaj bu ma soxal trop. Muy Voilà, beneen bi itam mooy ku tedd ki mu dajeeg yonent bi ca Sarsara.
Teel ma laaj yi benn par benn. Waaw.
Boobu it bëgg naa nga leeral ko.
Incha Allah.
Ak projet de société bi ku tedd ki am, Cheikhul Khadim.
Waaw.
Ñun ndaw ñi ak génération bi, nan lañ ko mën a approprier pour mu jariñ ñu?
Dëgg la. Aywa, ban la njëkk a waxati?
Mooy consanguinité maam Cheikh Ibra ak Cheikh Issa.
Maam Cheikh Issa Diène daa defoon maam Cheikh Rafal magam, defoon ko xaritam, defoon ko soppeem. Ñu nekk ñaari seexi Sëñ Tuubaa yoo xam ni dañoo bokk fu ñu concentré woon ci wet diggante Ndànd. Xanaa xamu ñoom ñaar ñëpp jaar nañu Ndànd. Maam Cheikh Issa Diène kërug boppam luñ ci mës a daaneel ci wàllu nag, xar, gëléem, fàllare gi maam Cheikh Rafal la koy jagle. Kërug maam Cheikh Issa Diène, nag wu fa daanu wala muy gëléem, Cheikh Issa nee na fàllare gi sama jëwrin, sama soppe ki ñëpp roy ci doxalin wu rafet, moom laa ko jagleel maam Cheikh Rafal. Di ko def ci këram, di ko yóbbul Cheikh Ibra. Ba benn bis ñu daaneel fa nag, mu jël fàllare wi nañ ko yóbbu kër Cheikh Ibra joxal ma ko. Ñu jël fàllare wi yóbbul ko maam Cheikh Rafal. Ba ñëwee jox ko ko, Cheikh Rafal daal di muuñ ak sàkkara Yàlla wa, toogaat ci photo yam boobu di wër, jëkki daal di muuñ ne ah, Cheikh Issa moo yónneeti. Ñu ne ko waaw waaw Fall. Mu ni cey man ak Cheikh Issa aka maa fonk. Daal ni Cheikh Issa de lu mu am ci këram rek yéene na ma ko, waaye tey dinaa bind bind moo xam ne dama koy gërëmal sama bopp. Nañ ma indil plume bi ak encrier bi, tegal ma këyit gi ma bind jëme ci Cheikh Issa. Ñu raam ba koy indil kenn ci soxnay maam Cheikh Ibra Fall yi ko daan liggéeyal. Kenn raam ba jige ko ni ko Fall, bala ngay bind may ma ma seere su ma ci amee ndigal. Maam Cheikh Ibra Fall ni ko am nga ndigal. Mu ni ko kër sëñ Touba bu doon kursu ñuy fëx, kenn du raw Cheikh Ibra Fall, waaye kenn du raw Cheikh Issa Diène ndax jëfam ci yow. Kër sëñ Touba su fekkoon kursu ñuy fëx la, kenn du raw Cheikh Issa Diène ngir jëfam ci rafet ci yow Cheikh Ibra. Maam Cheikh Ibra Fall ni kees ni ah doom jaratul may bind, dégg ngeen li soxna si wax? Ñu ne waaw. Mu ni seereel naa ko Cheikh Issa, bu doon kursu kenn mënut a jiitu Cheikh Issa, maa ko garanti. Fa la bëggante toll. Ma waxaat la beneen mbir. Moom Cheikh Issa dafa toog ci jataay, wax naa ko léegi, ak maam Cheikh Ibra Fall. Sëriñ bi warga jël kaas tàllal maam Cheikh Ibra Fall ni ko barkelu. Cheikh Ibra Fall ni fuuf kaasam, jël kaas bi def ci poche bi. Mu xelli jox Cheikh Issa, mu ni fuuf kaasam denc. Mu ni Cheikh Issa, lu tax nga téye kaas bi? Mu ne ko dañuy roy ci sunu jëwriñ bii di maam Cheikh Ibra Fall. Sëñ bi ni ko waaye mayuma leen kaas yi, delloo leen ma samay kaas waay. Ñu jël kaas yi jox sëñ Touba. Sëñ bi xel li jox sëñ Baara Jenn mi taawu Cheikh Issa Jenn ni ko am nga barkeelu yow murid saadix bi. Mu ni toq ci nopp maam Cheikh Ibra Fall, mu ne hee Cheikh Issa ndeke am na murid saadix. Sëñ Bamba ko wax, maa ko dégg. Ayu bis mu jàppoo wax jooju, eh waay Cheikh Issa fu mu ñu jaar ba jur murid saadix. Murid saadix ni mu rëyee, sëñ Bamba wax ko ci doomam ji, ndeke Cheikh Issa am na murid saadix. Di ko wax ba mu yàgg mu ne loolu wóorul sax, naa fexe ba jaxasoog murid saadix bii sëñ Bamba seere ma fekke ko, ndax ma am sëtu murid saadix. Ñu dem ci këram jël soxna Sooda Faal, maam Cheikh Ibra Fall la ko jur, jox ko ma sëñ Baara Jenn, maam Cheikh Issa Jenn, ñu am ci sëñ Naar Jenn Murid Saadix ba naaru yaay Sooda Faal, ñu tuddee ko sëñ Ngañ Tandine, naaru Darmanko la boo xam ne Cheikh Issa la yaakaar moom la ñu ko tuddee, moo tax ñu naan sëñ naar, ndax kooka day naar, sëñ naar jenn. Sëñ naar jenn daan liggéey ci kër sëñ Touba loo xam ni kenn mësu ko liggéey.
Dëgg la, dëgg la.
Am na bis mu nuy si sëñ Saaliw, sëñ Saaliw jox ko kaasu kafe muy barkelo ba mu yàgg, sëñ Saaliw ni ko sàllaw dama sàkk woon nga jël ci sa loxo bopp joxal ma sa bopp ma barkeloo ko, ndax sunu borom xamal na ma ci yow ni koo jox yàlla jéggal ko, dañ jéggalu yàlla la ñëpp yittewoo. Sëñ naar jenn.
Bàyyi sëñ Sidi Naar.
Sëriñ Saaliw noonu na melow sëñ naar jenn daa mel ni melow xorondom, ndax saa bu demee day wuti ji, saa bu amaatee indi, du toog mukk, saa bu demee day buub li ci këram indi, moo mën ñëpp ci àddiya, moo mën ñëpp ci àddiya. Kon Cheikh Issa ak maam Cheikh Rafal alaaxa bu rafet la, ànd bu rafet, ñu àndandoo liggéeyal sëñ Touba, ku ne di seexu sëñ Touba, ñu féete woon ndànd duggante lool, seeni njaboot duggante, dem nañ sax ba àgg ci yoo xam du waxi télé. Ndax am na bis Sëriñ Touba wax Cheikh Ibra soxna yi ci kër gi ñaata lañu, mu ne ko nangam, mu ne ko boo demee yeewil ñëpp te toog déglu ma.
Dëgg la, dëgg la.
Ginnaaw bi la ne ko diw ma nga yeewi joxal ma ko Cheikh Issa.
Dëgg la.
Kon defe naa loolu fa la jaxasoo yem.
Leer na.
Bi sëriñ bi dajeeg.
Waaw, Sarsara xam nga sëriñ bi dafa nekkoon ca gànnaar. Xam nga sëñ Touba bi yàlla dogalee mu génn dem ci tukki boobu ba def fa diirub juróom-ñaari at yu topp ay weer, juróom-ñetti at yu manqué tuuti, mu dellusiwaat le 11 novembre 1902. Bi mu ñëwee 1902 11 novembre ci weeru Saabaan ci Dakar, ginnaaw bi Ndar la fi dem. Bi mu demee Ndar fukki fan yaa juróom la dajeeg maam Cerno. Cheikh Issa tam la yónni woon Dakar gii la ko yónnee ne ko demal Daarul Mannaan, soo demee nga ni Cerno na waaj ñu daje. Fukki fan ak juróom la ñu daje, moom la Daarul Muxti di màggal ren, maa ko waxtaan ca Côte d'Ivoire Abidjan. Loolu di fukki fan yeeg juróom. Sëñ Touba ume ji koor kër sëriñ Cheikh Coro Mbàkke ca Louga, jàll Ciise ñeenti fan bari jàmm Siise, juróomi fan mu dem kër sëñ Siréloo Sànnoosi, àggal leen koor gi naafila moo koy jiite bañu kori, mu dem kër Ndumbe Xëri Jóob, dem Màkka Baabu, dem ñaxal seet sëñ Maxtar Silla, dem Mbàkke Kajoor ziyaare sëñ Mbàkke Kajoor rakki baayam, dem Daaru Salaam le 21 janvier 1903 ziyaare rakkam jëmu gërëm maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, borom dërëm ak ngërëm, borom Daaru Salaam ak gaawaan. Jóge fa dajeeg maam Cerno Daarul Mannaan. Kërug Daarul Mannaan gi nag bi mu amee lakk, sëñ bi daal di joxoon ndigal sëñ Mandumbe, maam Cheikh Rafal, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, maam Cerno, pour ñu defaraat kër gi. Biñ ko defaree ba mu àgg, dafa yónni maam Cheikh Rafal ak maam Cheikh Anta pour ñu wuti ay meubles yu ñu ko installé ci kër gi. Ñoom ñu demoon Ndar, booba mooy capital bi, jëndi meuble di ko indi, muur ko ci ay saako, teg ko ci ay gëléem, sëf ko. Bi ñëwee ba toll fu ñuy wax googo, ci lañ dajeeg pël bu ñuy wax Demba Ngari. Pël bi làmbatu, ndeke agent secret la. Bi mu dajee tànki lal yi, mu jàpp ni sëñ bi daa yónnee ngànnaay ngir dem gi mu demoon lay préparé waat xeex ak tubaab bi. Mu déclaré ko ci baaxaat, ñu tuumaal sëñ bi. Ci lañ décidé yóbbu ko Madagascar wala Mauritanie. Finalement Cheikh Sidiya Baba nañ ko indi Mauritanie ndax soxla naa nekk ak moom. Sëñ bi dem Mauritanie. Bi mu fa demee 4 at la def gànnaar, 3 ba 7. Diir bi mu nekkee gànnaar nag, wirdu yoonu murit di almaxuuzu min allahi bi waasitati rasulillah, foofee la ko yenant bi joxe Cheikh Mat Bamba Xaadimu Rasul, muy wirdu boppam, wirdu woo xam ne sëñ bi dani yàlla na nga bindal képp ku jàpp wirdu wi, na nga ko bindal tuyaaba ak yool joo xam ne du am fu mu yem. Te wirdi wi képp ku ko yore yóbbaale nga wirdi yépp géew. Yor bi nga ko yor, lu keneen jariñoo ci wirdam di nga ko am ci tuyaaba ci wirdi wi. Te wirdi wi wenn melut ni moom. Te sëñ bi laata mu ko yor jaar na ci wirdi yu bari te xeebul kenn, ñëpp la boole, waaye lu ko yenent bi jox loxoog loxo la ci lu dul gént. Foofee la loola xewe. Sarsaara joojee tam ba mu fa nekkee, mag ñi doon dagg di ko fa fekk, mu bind xasida gu rafet, wax ni xasida gaa nga jeexe: inna allazina ila sarsaara xat xasadu ziyaarati faaraqu daarayni aw zaara. Ku yàlla dimbali ba nga teg sa tànk fii ci Sarsaara ziyaare ma, sunu boroom jéggal na la say bàkkaar, toppatu la dara. Tey jii am na sëtu sëñ Tuubaa buy def màggal gu mag, di mbokk ci man, ñu bokke kokki ci wee juróom soxna Musli Jóob, muy sëriñ Siidi Mbàkkeem sëñ Murtala. Defe naa at mu jot ñu màggal Sarsaara, màggal gu yéem tey Mauritanien yépp, te loolu liggéeyu sëñ Tuubaa la. Kon gànnaar Sarsaara day alaaxa bu rëy diggante sëñ Tuubaa ak yenant bi. Yenant bi feeñu ko fa ci lu dul nelaw, jox ko fa ay mbiri boppam yu baree baree bari yoo xam ne xajul ci jotaay.
Fatou Abdou.
Sëñ Abdoulaye Diop Bichri, ñu ngi am mbégte lool ci waxtaan bi. Ku ñuy wax Malick Ndiaye nekk foofu ci Touba.